Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla génne ci barke Yonent bi. Dañuy am nag contentement bu baax a baax a baax. Tey ma ñëw fii si Xaar Yàlla, ñëw seet sama chéri, suma xarit, muy Buur Géwal. Kon ni ma koy waxee rek, mu nekk koo xamante ni macha Allah kenn du ko nantamle ci li nga xamante ne moom mooy làmb. Indi nag touche bu bees boo xamante ni gars yi léegi ñu ngi koy commencé comprendre ci làmb. Dañoo fas yéene waxtaan ak moom. Làmb bari ñu coow, appel bi génn na, mais ba tey la woon fa woon, ba tey Modou Lo la ñu confirmé li nga xamante ne moom mooy victoire am. Coow li bari na lool lool, dernier face to face bi bari na coow. Modou Lo fu mu jëm 2026? Dégg nañ ni Modou day noppalu ba 2026, mais ak lu mënti xew rek, Tapha Tine mi ngi fi, Sa Thiès mi ngi fi, Siteu fu mu jëm gannaaw na ba ko Modou Lo daanee? Ñi ngi doon wax ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye 2, te dégg nañ ñi nga xamante ne moom mooy réponse am. Dégg nañ tamit dem Balla Gaye sortie bu mu def. Dañuy bàyyi Buur moom mu nuyoog mbokki internet yi. Ba tey en route vers le 22 décembre ci diggante Mor Kankang ak Diop 2, journée Ndiaye Production. Ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf Fatma, ñoo ngi lay nuyu baax, di la ziar, di la ndokkeel, di la wax bismillahi ci kër gi, di sant Yàlla rek, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla wàcc ci moom ngërëm ak yërmande, wàcc ko ci njabootam, wàcc ko ci ahlul bayt rasul gépp, waaye wàcc ko ci taabiina yi ak shurafa yi, xulafaat yi nga xamante ne ku ñëw xeex lislaam ba mu yegg fii ci réew mi. May ñaanal suma wayjuru jigéen fa mu tëdd, Yàlla na ko yërmande suñu borom fekk, moom ak kum fa fekk ak ko fekk. Di ñaanal suñu baay bi fi des ak suñu tante, Yàlla bàyyi leen fi, waaye ñuy féddale suñu njébbal ak suñu yaakaar ci suñu bunt ci Mawlana Cheikh Ibrahima Mbakke ibn Serigne Mbakke Madina, di ko ñaanal sama borom defal ko ridan barakatan rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim, Yàlla bàyyi ko fi. Suñu Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jotaay borom Madina, ñu di ko ñaanal ak di ko ñeewante ci yéen bu diis bii nga xam ne lu borom attanu ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko borom taawle. Waaye di ndokkeel doomu Cheikh Mamadou Moustapha ki doon jotaay bu taaru bi ci baayam Cheikh Mamadou Muxtaar, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla bàyyi ci kanamu njabootu guy Mbind ak Daaru Xudus. Waaye di ndokkeel Fatma góor ga ne woon illahi kalimatillahi ulya, Cheikh Mamadou Muntaqa ibnu Cheikh Mamadou Bachir, le xalif de l'espoir, ci yéene ji mu am ci réew mi, am ko ci diine ji, am ko ci yoon wi. Waaye di ziar mbokkam doomi Cheikhul Xawmi Seydil Boubacar, Yàlla bàyyi ko ci kanamu njabootuk maam Cheikh Seydil Hadj Malick gépp, Yàlla dooleel ko, Yàlla aar ko, Yàlla yiir ko moom ak rakkam. Di ndokkeel Cheikh Mamadul Maay, di ko ziar moom ak rakkam Cheikh Amadul Mokhtar doomi Seydina Mandione mi toog tey jataayu Seydina Imaamullahi alayhi salaam, Yàlla dooleel ko, Yàlla kàttanal ko. Di ziar porte parole ba Cheikh Mahamadul Amin, Imam Makhtar, Maam Libaas, njabootuk Seydina Limaamu Laay képp. Waaye di ziar waa Canaba, waa Njaasaan, xalifa ba Cheikh bu Cheikh Sidi Mokhtar borom sikkim bu njëkk ba, waa axli baytu rasul, waa kër Cheikh na Cheikh Sadbu. May ziar sama xarit Chérif Limaam Taqiyullah, moom tamit di kenn ci man, dëkk ci Louga, di waajal bésu yonent Yàlla Muhammad incha Allah fële ci Louga. Moom it ñu ngi koy ziar, di ziar jàngu bi, waa jaamal, bàyyiwuñu kenn, waa lew na Fatma, di nuyu réew mi yëpp.
Nuyoo bi am na solo, mais fi ma njëkkee ak yow, làmb ba tey mi ngi woy di sàjj, làmb bi ngi woy di neex ba tey. La combat bi nga xamante ni moom la waa Jàmbaar tëggoon, muy Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, bari woon na coow. Combat ba tey jusqu'à présent coow yi day woyle ci recours, appel.
Waa, c'est normal. Ah, xam nga Siteu est un showman. Siteu ci carrière am bëreegul combat bu ñàkk coow, te Siteu coow moo ko indi fii. Ñaar day mbër boo xam ne même bu daanoo tey, même bu daanoon tey ci ngoon suba, njëgam dafay gën a cher. Loolu lan moo ko may? Mooy que c'est un showman, day neexal lam. Am na public boo xamante ne que créé na synergie ci ak complicité ci digganteem ak public am.
Siteu mu ñëw bàkku rek, àddina ñëppay jooy. Donc c'est normal que combat bi am coow. Beneen bi des, enjeu bi dafa nekkoon ci côté moom Siteu, parce que mësta bëre un combat royal, mësta am adversaire bu mel ni Modou Lo, te amoon na ay opportunité pour nekk le nouveau roi des arènes. Donc loolu enjeu la. Waa jàmm gën amuñu mbër bu mës a bëre combat royal. Donc su ko Siteu amee opportunité ba ñu mayoon Ama Baldé, may ko Boy Niang, moom lañ ko may. Te boo xoolee ci côté carrière, ñiñ ko boole mayandoo opportunité ñoo ko raw ci làmb, quoi qu'on dise. Donc du ma wax opportunité la, mooy occasion la woon. Léegi nag le problème mooy après combat bi, wax ci bari na ba kenn comprendre tul, te alors que amu fi woon sax place. Fatma, mérite bu amee ci combat bi, Modou Lo la ñu war a wax jaraw làkk, Modou Lo la ñu war a féliciter, parce que Modou Lo moo mun bëri jéeg Tapha Tine, bëri jéeg ma Samba wala ma Demba, gestu ne damay may samay rak chance. Donc Modou Lo moom mérite ci combat bi. Maintenant nag yi ñu ci wax yëpp, gisuma ne am na ci place.
Mais ci cadre bëre bi, Modou Lo ba tey moo am mérite ci combat boobu.
Man de la ma waxoon laa gëm, mooy 35 combats Siteu, gisum mu am ay argument yu mën a daan Modou Lo. Loolu.
Fan nga ko tegoon? Parce que loolu da nga koo wax, 35 combats Siteu mënoo ci daan Modou Lo. Wax déggin la laaj. Ba tey buur waxul ni Siteu mënul daan Modou Lo, mais tey loolu noonu am na ñoom te comprendre nañ ko, mais dañuy gis chaque jour moo boobu day ñëw li ñu waxoon 35 combats, pour une fois pour expliquer loolu mu pour argumenter pour.
Waa xam nga, man gëmoon naa ne que Siteu mën na ñëw pour bañ, te dama teel a am lecture boobu depuis seen première face to face.
Dégg nañ Modou Lo tamit nee na amoon na lecture bi ne Siteu du taxaw.
Waaw, man dama gëmoon ni Siteu dina ñëw pour bañ bañ, bu naree daanu dee mu koy gëral. Man bi ma communiqué, dama gis ni Siteu ak ay bokk ma ku mu am jug nañu, mais tey daanu moom doo am. Man loolu laa gëmoon. Mais sama problème mooy lan la Siteu doon argumenté pour daan Modou Lo? Man loolu laa gisul woon. Man wax dëgg Yàlla, pour dire vrai.
Bëre bi du ci xeex.
Xeebalu ma ko ni mu mel ak li mu am. Modou Lo, pour nga daan ko ñaar lay doon: da nga ko ëpp doole lool wala nga mën a bëri lool. Mais vraiment, sur le cadre de la lutte, Siteu n'est pas meilleur que Modou Lo. Bu dee dëgg rek mooy neex Yàlla, mooy dàq ko bëre, dàq ko xeex. Siteu avait nag des avantages, mooy que mu exploité wu ko. Maanaam buñ ñi ko li dal booy ñàkk Ama Baldé bu mu la dal keroog, Siteu moom moo soxla woon. Man la su ma naan le mérite revient à Modou Lo, ñi yor làmmiñu yàkkamti dañu yàgg. Non, Siteu keroog moom moo soxla woon. Occasion la woon boo xam ne day présenté wu, balaa moo présenté waat ci carrière am dana compliqué trop.
Kon jàpp nga ne opportunité bi mu am, saisir chance bi, saisir ko.
Saisir ko, parce que Siteu mu ñëw dëggal boppam ne Modou Lo tey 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 daan la baa dee. Siteu n'avait rien à perdre ce combat là.
D'accord, yow jàpp nga ne tey ñoom ñaar bu ñu jàmmaarloo woon taxaw mu taxaw ñu jàmmaaroon, jàpp nga ne combat boobu dina.
Modou Lo keroog dem na ba jël ay risques yoo xamante ne que c'est des risques yoo xam ne amul benn, maanaam c'était pas des risques évidents. Ci risques yooyu, bu Siteu dëggaloon boppam keroog mën a daan Modou Lo. Non, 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 Modou Lo moo attaqué. Nañuy wax di dëgg, Fatma. Sortie délibérée lan moo ko indi? Da nga taxaw, mais taxawul. Modou Lo est le plus âgé, Modou Lo est le doyen, Modou Lo est le roi des arènes. Yow la ñu gëdd ñetti yoon nga def ay sorties délibérées quand même. Xam nga làmb, des fois les gens dañuy wax ay wax yoo xam ni c'est pour xaw ma da ngay ragal nit ki wala nga ragal ay supporters am wala nga dangam, mais Siteu warul woon sàqil Modou Lo benn tànk ci gannaaw. Non, parce que keroog bésam la woon. Gëmul woon ni bésam la woon, mais bésam la woon keroog.
Siteu bésam la.
Moom si, mais gëmu ko woon.
Mais stratégie bi mu bëree, dégg nañ Balla Diouf jëli naa ko, wax na ci stratégie bi mu bëree mooy que ni su bëree jàpp ne bu daanoo sax Balla Gaye du ko jël. Stratégie bi biñ ko conseillé mooy Xelu Max Mbargane la bëri.
Siteu a mal lutté, Fatma. Gis nga xale bu mel ni Siteu, am na jom te ñàkkul fit. Siteu borom jom la te borom fit la.
Muy problème.
Bés bi dañ ko doon bàyyi mu doxal li mu gëm.
Mais gis nañu ci combat tey ma dee réussir.
Waaw, parce que souvent dañ koy moytuloo les grosses pointures. Siteu, xoolal stratégie bi mu bëri nii, ci bés yu mag yi rek la koy bëri, maanaam ci adversaire buñ ko jàpp ni que.
Jox kee favori, waa adversaire yi ñu jox ñeneen yëpp favori.
Te billaay, Siteu peut relever n'importe quel défi.
Mais dafa am lu def, dama jàpp ne li nelaw ci moom la yeewagul.
Yeewaguñ ko, dañ ko yeewul sax nag. Siteu njool mu doon façon njool mi mu doon.
Am ginnaaw.
Am ginnaaw.
Mën bëre.
Macha Allah, cëri jot, mën bëre, saf xorom, am gauche bu taqee. Siteu nañ ko bàyyi mu yee li ne ci moom. Siteu est trop enchaîné, dañ ko feere. Mais pourquoi gëmloo booy bi ne que lii bu amee dañuy def ne nañ ko bàyyi?
Waroo daanu ci vie.
Siteu peut battre n'importe qui. Man, c'est ça, loolu mooy naqari sama xol. Je ne parle pas pour Siteu, suñu rakk la, mais talent yi ak sañ-sañ ak mën a bëri bi na ci moom, nañ ko bàyyi mu doxal ko. Siteu est très limité psychologiquement, te cette limitation mu ngi koy commencer di gagner. Xam nga lu mu ko jural après? Ragal. Lac de Guiers 2 bi màmm di dund da ko tekki, bi màmm génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu limité ko. Limite boobu, xam nga lu mu dem ba jur? Ragal gàcce.
Bari na ci mbër yu bari.
Papis bëggatul sax daan dee moo ko gënal. Te alors que qui ne risquera rien, Fatma nag, n'aura rien du tout. C'est un gamin, boy la, mu ngi soog a dugg ci lam.
Xool Sa Thiès, le cas de Sa Thiès.
Le cas de Sa Thiès, ça day loterie. Eumeu Sène moom la wax barki dem, moo gën a taq ci boy yi.
Yow da nga koy confirmer.
Non si, Sa Thiès est un génie. Benn défaut la mooy dafa ëppal. Sama wax dem mooy sama wax tey, wax naa ko ci combat bi bari, mais Sa Thiès est un génie. Donc Siteu nañ ko bàyyi, liñ koy gëm loolu yëpp, ça n'a pas de sens. Bëgguñu la, dañ la bañ, tu dérange.
Psychologiquement.
Buur da lay xeex, Fadam da lay xeex, bëgguñu la, ñoom Aziz Abdou Ndiaye yow la ñuy xeex, dañoo bëgg nga def, maanaam bu ñu sonal sa gosse la.
Psychologiquement, est-ce que le travail.
Non si, impacté na ko, te alors que waru ko impacté. Damay déglu ñu wër Siteu ci seen communication démb, mu yàgg ma ne mais est-ce que ñii ça va? Ay CNG ñeenti pas ñoo fay taje di jël décision, dañuy xeex booy bi, c'est te terme yu amul bopp amul kenn.
Est-ce que loolu du yàqal si?
Ci lu bari ci làmb la ñu nekk.
Yooyu day yàqal si.
Fatma, ci làmb la ñu nekk, nañu bàyyi booy bi mu def carrière am. Il était très bien encadré. La nga jàppoon ba mel nii, bu ko bàyyee ki di jig jig.
Sinon.
Sinon il va finir mal. Man d'accord ma ci lu bari. Leur communication moom mu njëkk dérange ci dafa am ay kilifa yu ko dar daan def ci moom ak dindi bu ñëg si ba ci combat bi bëgg a nekk ay cuune, bëgg ci xas ku ne, bëgg ci saaga ku ne, bëgg ko wutal ay noon, bëgg ko wutal ay ennemis. Non, Siteu ne mérite pas ça. Siteu fi mu jógee moo sori ba fi mu yegg si tey, fi mu toll ci làmb, làmb daf ko war a commencer fay ay millions. Fi mu yegg si tey ci la war a gën a nekk un vrai professionnel. Ñoom ñi ko yoroon, buñ jàpp ni que Siteu mañ yoroon ak Siteu mi benn la. Siteu mañ yoroon ak Siteu mi dafa am une très grande différence.
Différence.
Différence bi mooy tey Siteu dafa ñëw dans la cour des grands te puis il a grandi. Nañu ko encadrer autrement. Siteu war na mën a gis lu néfaste sax wala lu négatif ci milieu làmb, ñu ne ko non, loolu du dara. Ñoom ñu ko wër, loolu du dara, jàppal rek dana ñëw. Ay Yaxya biñ koy booleeg Moussa Gueye, il savait que 99% ci làmb dañ bëgg mu daal. Keroog bañ koy booleeg Balla Beye, il savait que 99% ci làmb dañu bëgg mu daanu, mais il a géré. Mais keroog ba mu ko géré ba muy dajeeg Balla Gaye, il a trébuché. Lan la jur? Une mort subite de sa carrière, te mënu ci dara. Li ñuy wax Siteu nii, Max moo jiitu ci mbëre. Certes léeg-léeg mu ne xamuñu làmb dañ cee jox, moom mbër la woon.
Amuñ ci problème. C'est un très grand professionnel, un encadreur, un vrai entraîneur, un vrai père de famille. Na protéger poulain.
Am na solo. Pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, ñu dalal ki nga xamante ni moom mooy Bour Gueweul, ah, borom Improd. Improd wala lan? Wala bii Pro Média bi waa Improd, mais nag yéen ñaar da ngeen a nuróole de.
Non, sama Mais sama copain la Diouf.
Bii Pro Média ak Improd. Ak Encore une fois, tey la Tata Jami Gueye di anniversaire.
Sama doomu ndey la. Ah, Jami Gueye, sama jabar ji, sama jabar jinne ji. Donc du ma ko gis, man maa ko takki woon. Jami Gueye du ma ko gis, du ma ko dégg.
Mais yaa ngi gis papa.
Waaw, mënul maa ngi moom dañu yàgg gisante. Mais Jami Gueye, man maa ko takki woon. Jami Gueye du ma woo, du ma message, du ma WhatsApp, du ma vocal. Te fii laa koy waxee, te man maay jëkkëram nag.
D'accord. Léegi buur, ñu gis ni dugal nañ recours, ñu rejeté ko, ñu dugalaat appel. Mais tey moom nan nga ko gis?
L'appel a été rejeté.
A été rejeté.
Donc c'était pas essentiel. Père Max, li muy sóor mooy booy dafa am ay mbokk, su ko lii daal dañ naan ay mbokkam, dañ naan Max daf ko seetaan. Non, non, non.
Est-ce que nekkul Max dafa am pression?
Dafa am pression, maanaam dafa jàpp ne que dañ jàpp ne que li dal booy bi moom la, du moom.
Il doit se libérer.
Il doit se libérer. Moom moo defar booy bu fii. Moo tax ma ne la il a intérêt à protéger son poulain. À protéger son poulain nag dafa bëri ay forme. Père yàgg na ci làmb, xam na làmb. Ñoom grand Cheikh Ndiaye yàgg nañ ci làmb, xam nañ ci làmb. Am na benn guerre boo xam ne bu ñu ko déclaré làmb, ça n'aura pas de sens. Nañu jëlaat seen poulain, encouragé ko mu dem continuer waat sur ses entraînements, ñu gën ko jagaat. Non, bu ñu maanaam déjà durée bi yëpp moom jaru ko. Siteu doit se libérer sur ce combat ak Modou Lo. Non, non, daf ci war a génn sax, parce que mënut a changer le destin. Li mu bëggoon, yaakaar ko ba daw ci lu ne, Yàlla dogalu ko. Na ko gëmee Yàlla, se tourner vers d'autres horizons. Siteu moo ëpp avenir Modou Lo ci làmb, moo ëpp Balla Gaye avenir ci làmb, parce que moo leen gën a nekk xale, te ku nekk bëgg ngaa bëre ak Siteu. Donc na jël affaire bi teg ko fële, nekk ci boppam. Ñoom temps bi ñu am ni yëpp di ko daw, nañ ko def Siteu. Non, nañ ko def Siteu. Après, au finish, ils vont être ridicules, te jaru ko.
Partie bi ñu dese mooy ñoom ñaar def nañ face to face, mais ban jàngat nga am ci face to face boobu?
Siteu a mal communiqué. Siteu a commis des erreurs. Même Modou a mal communiqué. Pour man, jàpp ma ni la mooy ñàkk jom xaj na ci digganteem ak Siteu, ku dee ak sa bàmmeel. Mais quand même, Modou mënoon na fauter, ñëpp comprendre ni il a fauté. Mais Siteu dafa am lu mu incarné digganteem ak Modou Lo. Dama la ñuus daan la, du kàllaama, dëgg rek la Yàlla bëgg. Am na mag ñu toogoon ci plateau bi, il pouvait l'aider parce que xale la. Siteu da ko nga ni eh coupé, gars yi ñu dem publicité ñëwaat. Oui, li nga wax noonu de. Père Max jóge fa mu toog ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko da ngaa juum. Suñu del siwaatee neel maa ngi jéggalu ci kàddu bi ma wax. Dañuy dugal publicité, dellu si te ah, wax dëgg Yàlla maa ngi jéggalu kat, sànq naa ma nu ma waxee. Mais pourquoi ñoom ñëpp fa toogoon ñëpp dañu faire la sourde oreille?
Da nga jàpp ne foofu dañ doon sóoraale Siteu.
Mais luñ koy sóoraale fii te làmb, ñi seen doom la, ñi seen rakk la, ñi seen jarbaat la. Luñ koy sóoraale, quel le problème? Ba lañ koy sóor ci lan? Yow laay laaj Fatma, comme sóoraale ko comme.
Tey Lamine Samba bi nga xamante ne moo nekkoon présentateur bi, ba loolu amee fa, mënoon na leen recadrer ñoom ñaar.
Mais effectivement, moo tax man la mënoon dem publicité avant Lamine sax. Père Max moo waroon a jóg na ko juum nga, bu ñu del siwaatee nel ko damaa juum, maa ngi tuub.
Lamine nekkul ndey day coow.
Mais coow ci lan? Ci wax dëgg, Lamine du tapet. Man Lamine mi ma xam, jàpp moo ne am na lu muy ragal ci dundam. Peut-être que wax bi échappé ko, te man loolu sax laa gën a bàyyi xel, parce que j'ai vu la réaction de Lamine. Mais waaw, dafa mel ni affaire bi deuxième fois bi sax la, voilà, peut-être daf ko jëlee kaw. Mais Lamine ragal Siteu, Lamine du ragal keneen ku dul Siteu, wala mu ngi koy sóoraale. Yàq jàpp ma loolu.
Ay jàpp nga ñàkk jom ak ñuus daal la.
Non, baat yooyu sax amu fa kaddu. Mooy Siteu keroog faroon félicité Modou Lo.
Est-ce que yow Jàppoon nga ni Siteu ba muy ñëw dina takkal Modou?
Yaakaaruma ko woon vraiment, parce que ni mu communiqué sax, jàppoon naa ne sax lu ëpp loolu sax mun na fa am, parce que dafa am fu ñu jëlee combat bi ak fu ñu ko tegoon. Ils étaient très obsédés par cette couronne là. Fatma, depuis le début maa ngi naan la Siteu bu mu bëree couronne bi, bu mu bëree combat royal, maanaam c'était sur toutes ses formes.
Dafa obsédé. Ci dafa dem ba obsédé.
Maanaam léegi nag yii ñuy def ni yëpp après dafay dévaloriser Siteu. Mënuñu ko gëm nag, daf koy dévaloriser. Fatma, lamb dafa gudd tànk, lamb géew bu inconnu la. Buñ jàpp ne que Siteu est indispensable ci lamb ji, su bëriwul lamb ji du am, moom la njëkk ñëpp bëri. Déedéet, nañu sauver carrière booy. Booy moo soxla làmb, ndax moom moo soxla millions yi ci làmb ji. Ah, tey Siteu mën a toog saison entier du bëre, teewul combat yu neex day am. Donc moom moo soxla dund ci làmb. Ñoom ñu ko wër ñëpp dañuy dund ci làmb grâce à leur poulain. Donc buñ ko rendre indispensable, su bëriwul kenn du bëre, su bëriwul làmb ji du neex. Déedéet, lu ne xew na fi, ku ne jaar na fi. Nañu encadré boy bi dans un cadre très professionnel. Bëriwul daa tee làmb bañ am neex na, chaque dimanche gars yi solo ba rafet dem bëri ji. Donc nañu protéger boy bi, buñ ko buutlee ay noon di ko jëlloo la défense, di ko teg ci. Déedéet, nañ ko def un vrai professionnel. Loolu la gëm de. Non, su comportement bi changé, waxuma la sax promoteur yi, grand yi nekk ci làmb yi te waroon mën a bëre ak moom sax boobaa, parce que Modou Lo regrette.
Regretté.
Non, man loolu laa gëm. Modou Lo regrette. Tey am na ñu ne woon combat mag Siteu du combat, am na ñu ne woon Siteu ban mérite la am pour bëre un combat royal. Donc bu Siteu joxee ñooñu raison, Modou Lo amul leen lu mën a regretter. Modou Lo boobu ñëpp soxla woon nañu digganteem ak Tapha Tine, soxla woon nañu digganteem ak Sa Thiès, soxla nañu benn revanche digganteem ak Balla Gaye 2. Mais bu mënee gestu ne booy bi kaa ñu bëree, ñun ñëpp dañu gëmoon ne commune la, ndax respect bi Modou bi Siteu amoon ci Modou Lo. Man mii dama gëmoon ni combine bëre la, man buur te wax naa ko.
Est-ce que jàppoon na léegi lii du tax booy yi nga xamante ne ñoo waroon a am chance ci mag ñi duñu reculer? Parce que Lac de Guiers dégg nañ ko tamit mokk Modou Lo pare ma.
Ñoom ñoo yàqal seen bopp rek, ndax ñoom ñoo soxla yegg fi mag ñi jëm. Gis nañ fi la cas de Eumeu Sène Franc, suba Ada Fass Lac de Guiers, tey Modou Lo Siteu. Bu yàggee mag ñi bëri seen biir ba leen fi, ñoom ñu bëri seen biir. Bu ci yàqu-yàqu ak pertement amee, ñoom xale yi ñoo perte. Làmb du affaire u dof-doflu, làmb du affaire u guerre, làmb du affaire u dëmm comme yi ñuy wax. Làmb affaire dëmm la. Non, làmb ji dëmm neew fi, ay nit a fi ne, ay jinne neew fi. Gisoo ko fi nit ku sax bay jën ci digg arène bii. Donc nañu arrêté yenn genre terme yooyu. Ay nit ñoo fi nekk. Mbër bu bëggee am mérite day dem entraîné ba wow koŋ, liggéey ba wow koŋ, teel a yeewu, am entraînement, am staff bu baax, ñag boppam. Bu duggee ci làmb ji, Yàlla may ko lim bëggoon. Mais làmb dafa am beneen réalité, loolu c'est autre chose. Bailleur bi, c'est le promoteur. Le promoteur dafa am ñu muy déglu. Ñun ëffalkat yi ñooy jàmb combat bi, mu excité public bi, promoteur bi teg ci xaalisam. Waaye léegi yow, ñun waxkat yi mën nañ doon say noon, mbër yi doon say noon, promoteur doon say noon, waa CNG contre la, amateur yi bëgguñu la, manager dañ lay xeex. Loolu ku koy gëmloo sa mbër, yaa ngi koy sànq. Fii kenn mënu fi forcer kenn pour nga tëggal Siteu. Yow yaay gëm ni ko su ma ko booleeg diw kat danaa ci am dara.
D'accord, léegi gis nañ li nga xamante ne moom mooy couronne bi Modou waroon na koo takk, ndax gis nañ ne ku daan sa morom dernière face to face dañuy indi couronne bi, indi lépp. Modou, ñu gis Siteu couronne bi indi na kaamil, ndax gisuma kaamil, mais dégg nañ ko moom mu ne indi na kaamil, mais gisuñu kaamil pour ku ci nangoo teg loxoom ne moom moo daan pour mu takkal ko couronne bi. Ñu gis ni Modou nee na ko sax bu ma doon mu bañ, dégg nañ Modou ne bu ma doon takkal sax duma ko jël. Ñu gis ni tey est-ce que jàppoon ni ku tamit Siteu ni mu def mënoon na koo tëkkal couronne par taxaar appelam, est-ce que jàpp?
Siteu n'était pas élégant. Loolu manque d'élégance la te du yàq dara. La nga def appel, appel bi am na ñu ko war a saytu.
Tey jugoon takkal Modou Lo couronne bi sax doon rectifier la mu wax.
Est-ce que jàppoon ni dañ ko waroon a préparer avant muy
Ah kay, préparé nañ ko bàyyi non, dafa am lu ne ci bopp bi mooy yaa ko daan. Man dama gëm ne que yow yaa ko daan. CNG dañ lay xeex. Gëmal sa Non, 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 wax ma sax ay wax kaamil, mais dafa am luñ ko abal ba mu gëm ni que loolu moo nekk.
Est-ce que la fa
Siteu bés bi dong koy carrière am ci làmb. Siteu am na yeneen bés, Siteu a d'autres défis à relever, te défi yooyu mooy gën a metti sax que fii mu jóge. Na ci xaar lu ne, mais nañ ko dimbali mu mën a aborder làmb. Aborder làmb mooy aborder monde làmb.
Li mu taxul Modou couronne bi am na lu effet bu mu def?
Non si par diggante mag Modou Lo, est-ce que dina baaxati?
Mun daal yàqu.
Ça n'a pas de sens. Amul njëriñ jóg takkal Modou Lo couronne bi. Tey bu ñu defoon appel, appel bi ñëw à ta faveur, gëm naa ne Modou Lo sax mooy yëpp couronne bi ci oto ñëw indi la ko takkal la ko. Amul njëriñ. En tout cas combat bu Modou Lo mës a bëri, combat bi moo ci gën a soof ci carrière am. Modou Lo bëri nag Ama, bëri nag Boy Niang, di ay xale, mais combat bi moo ci gën a soof.
Ba pare lépp rafet.
Combat bi, la communication a été très déplacée. Li ci jot a Non, li ci jot a am ci communication ci làmb ji laay gisee nit ku ñu nit dëkk micro mu tudd diw ne nangam taanu ndayam.
Avant et après.
Ci combat bi laa gisee ñuy jël façon nit yoo xam ne tey amuñu 1 % ci làmb, ñu taxaw di traité ay gor du n'importe quoi. Tey amu fi place. Làmb combat bi mënoon na neex, mënoon na xumb, mënoon na cuq, mënoon na neex.
Manque de Lépp
Làmb ji menacé nañ ci ay nit, traité leen di góor jigéen, dig leen dañ leen rey, du ngeen fi dugg, dañ leen jam, da ngeen a bon. Pourquoi? Siteu ne mérite pas ça. Siteu
D'accord, Siteu war naa xoolaat entourage.
Waaw, effectivement, il avait un très bon staff. Te Siteu tactique bi mu def ci diggante Balla Gaye ak Modou Lo bëre combat royal mooy que xam nga ne qu'il a un très bon encadrement.
Est-ce que tey combat bi dina am envie comme Balla Gaye mi nga xam te ne la Lion de Guédiawaye, ndax dégg naa ci say kaddu yaak Fadam ñu ne bu doon Balla Gaye
Est-ce que Balla Gaye dina ko jël sax? Est-ce que Balla Gaye dina ko jël?
Ndax comme affaire yi à revoir.
Est-ce que dina ko jël? Ah, c'est à revoir de. Parce que bu dee mag mu ko jël lii nga ci daj, ça ne vaut plus la peine.
Mais est-ce que da nga ne Balla Gaye mooy Modou Lo?
Mais est-ce que Balla Gaye bëgg na se faire traiter de la sorte?
Ndax parce que maa ngi dégg ngeen naan li mu wax Modou bu doon Balla Gaye la mu
Waxoon Balla Gaye de leen am. Donc est-ce que jar na ko? Donc bu dee wóoree ne que soo bëree ak moom mu am coow, mbër yaa ngi fi.
Manque de respect.
Moom mu xaar yeneen beneen combat mu jeex.
Mu xool beneen combat.
Ah mais oui, pourquoi pas?
Bëri ay moromam.
Ah, bu la wóoree ne que boo ci duggee lii nga ci jëlee amul njëriñ, te yow yaa ko may chance muy sarak nga ëpp am opportunité wul ba mu bëre keneen na ko ñëwul ñu bëre. Moo ne boo ci duggee ay supporter dañ la saaga saaga sa ndey, dugg sa vie privée en direct, ay nit di leen ko dégg micro ñuy wax, mais du la ko jaral quand même, pour qu'on dise la vérité. Ah.
Mais kon Balla Gaye Siteu pour l'instant da nga koy zappé daal?
Non, man du ma zapp parce que je ne suis pas un promoteur.
Mais comme yow pour l'instant.
Voilà, Balla Gaye de xam na li mu bëgg, xam na li muy bañ. Ku ko neex bëreel, moom mooy mbër mi.
Mais le cas de Tapha Tine?
Waaw, c'est le plus grand perdant.
Le cas de Sa Thiès? Sa Thiès amoon na chance tuuti.
Saliou moom. Waaw, mais combat Sa Thiès Modou Lo combat bu logique la, surtout Modou Lo dégg nga li mu wax: damay reposer, mais su ma dee bëree sama prochain combat jàmbaar da koy tëgg.
Day reposé ba ci kanam. Waa jàmbaar.
Donc da lay wóor ne kon Sa Thiès moom opportunité boobu pare Albourakh du relâché Balla Gaye day jàpp ma ni mu dem bëri la jàmbaar.
Mais Tapha Tine?
Je ne pense pas. Ah, Tapha Tine def fi mu ne wax dëgg Yàlla.
Jàppoon Tapha Tine ba ko proposé wa Sa Thiès waroon na mën a
Waroon na ko jël. Eumeu Sène bi ñu ko proposé Franc, Franc daf ko waroon jël.
pour relancer carrière pour relancer carrière Si.
Sa Thiès bi ñu ko proposé Franc daf ko waroon jël. Am na yenn combat yoo xam ne doo bàyyi mu jàll.
Dëgg la.
Soo bàyyi mu jàll, tu seras parce que le fi mu ne nii combat yi mu ngi tourner autour de Balla Gaye, Modou Lo, Siteu ak Sa Thiès.
Si. Ak Sa Thiès. Waaw, Sa Thiès am na chance ndax gis nañu communication bu bari Sa Thiès.
Waaw. Waaye non, bëgg Modou Lo bëgg na ko jël.
Mais Tapha Tine bi ñu fàtte moom jaar.
Waaw, mais boo koy dugal foo koy dugal?
Tapha Tine si kon Tapha Tine mën naa bëri Sa Thiès.
Waaw, mais fi mu ne nii fokk waa léegi Sa Thiès bu Balla Gaye Modou Lo taxawee, qu'est-ce qu'il fera?
Ndax benn opportunité boo doon ou bien Sa Thiès Modou Lo taxaw. Balla Gaye Siteu taxaw.
Waa léegi léegi su Modou Lo Balla Gaye taxawee,
Sa Thiès Tapha Tine mën naa taxaw ba tey.
peut-être, peut-être, mais boobaa Sa Thiès n'aura plus l'opportunité de disputer un combat royal.
Mais est-ce que tamit Modou dégg nañ ci waxam affaire Balla Gaye prononcé wu ci.
Modou ne Modou nee na waxul dara.
Waaw.
Loolu la wax, waxuma dara.
Am na changement discours am na dégg nañ Birame Ngingue ak Birame Ngingue.
Waaw, bu njëkk il était catégorique. Waaw, donc nañu xaar ba ci kanam, ci biir semaine bi daal lu bëri dina xew.
Ci biir semaine bi.
Fii ba dimanche, surprise yu bëri dana am.
Fi may kiiwee ak yow muy Mor Kankang, Diop da yaa leen animé, mais keroog lan nga gis ci ñaari mbër yi?
Na Mor Kankang def très attention ci Boy Diop, ci Diop 2. Dëgg la, Mor Kankang est le favori incontestable de ce combat, mais Diop 2, il est très dangereux. Mor Kankang dafa am fu mu jugee, jóge na ci diggante bi Youssou Ndour ñàkk, dem ci diggante ak Tapha Mbeur daan, mais Diop 2 déggul muñal, dégg ko te mbër mu naqaree bëri la, parce que benn yax la. Waaye dégg booy da ko toj ñaan ko ndaw pooj. Nañ def très attention, xale bu extraordinaire la. Mor Kankang dafay bëree ci sañ-sañ, imposer son adversaire, mais Diop 2 guerrier buy bëre la. Xam na leen li Mor Kankang bëgg, xam ne daf ko bëgg jàpp, manœuvre ko, daan ko, xam na ko baax. Donc jëmuma ne que Diop 2 se laissera faire. Bés bu amee, bés bu xullee nag ba Mor Kankang dajale ko, mooy da koy daan jël bu ñëpp di coow.
Mais Mor Kankang, Diop 2 ban chance la am?
Bagaar lay ubbee bëreem. Mor Kankang ñi ubbee bagaar ci Mor Kankang ñi ubbee bëre xeex ci diggante moom, dañ ko indil ay problème, parce que des fois day jël ay coups yu inutile ci làmb balaa mu laa daan, wala bu gisee ne que dala war daan, quel que soit le prix, amul njëg. Xool diggante ak Tapha, jox naa ko rek exemple, jël na fa ay coups yoo xam ne c'est des coups inutiles, te coup bu ci nekk mënoon nekk un coup fatal. Te Diop 2 mu ëpp flexibilité ci combat bi, parce que force maigre la, mais benn yax la. Na Mor Kankang def très attention.
Forza.
Alors Forza, c'est le combat du maanaam du déclin, mooy que général Malika dafa yàgg ci yoon wi, war a dugg sur la cour des grands. D'abord ñu di ko féliciter ci trophée ANPS bi, di féliciter ordinateur ak Modou Xarañ Lo, mais général dafa bëgg dem. Ah, tey il a suivi les traces, maanaam les traces de Franc. Franc dafa jóge ci Forza, dal ci Bombardier yi, jàll dem. Donc trait d'union, te moom ak Franc ak ay ñoom Reug Reug dañu bokk même génération. Donc Forza dafay, général dafay bëri le combat du déclin, mooy que mu neex mu naqari, dafa war a daan, mais ki muy bëral day borom jom te lébu la te ñàkkul fayda. Dama xamul nag est-ce que il a toujours les mêmes ambitions, mais tey général Malick doit être le plus ambitieux, mooy tey dafa war a fel Forza pour mën a dem fekk gars yi, parce que foofu mooy place am.
Boy Niang keroog ak Reug Reug, coow li bari na, dina am wala du am? Dégg nañ sax gars yi di ci mbalak, mais loolu.
Non, day am. Non, man dama gëm ne day am le premier. Nga pare xamul tax mënuñu toog ba tey la, tey le 10, mënuñu toog à 20 jours du combat, kenn ci ñoom di indi leneen. Mënu ne. Mooy combat bi, bëgg bëre, bañ bëre, neex bëre, naqari bëre, dem géej bëre, teer bëre, tëmb bëre, teere bëre, dem ngéwél bëre, dem sàmbi bëre.
Ku ci dugal médical?
Kenn du ci dugal. Ku ci dugal médical ñu rey la. Pour lan?
Ba bu kii jàpp leen fii.
Non, sañ nañu loolu, yëfu tàppet yooyu nit ñee ngi koy ruumandaat. Nañ ko bañ.
Si te sauvé jàppale ma.
Booy bii dafa sonn sur ce combat là bi mu ne Côte d'Ivoire, il a déplacé combien de personnes? Maa ne combat bi le premier, force day am.
Booy bu ci dugal médical.
Booy bu ci dugal médical, nañ tàllal sa noora ba mu ne ñay.
Di nga dégg.
Di nga dégg lu dañoo dof.
Nga de.
Dañoo dof. Ko ci dugal médical, danañu tàllal sa noora ba mu ne ñay. Yëfi tàppet yooyu mooy la pour lan? Bëree bëgg bëre, bañ bëre.
Ñoom le premier janvier.
Force dañuy bëre.
Mais dina neex combat.
Ah waaw, loolu mënta ñàkk nag. Makan li mu ñambaan, gis nga li mu ñambaan tactique bi. Non, Makan c'est mon frère.
Wax na ko.
Makan ñoo bokk bàyyi.
Père Gaston la lay xoolee.
Wallahi Père Gaston, ba ma ñëwee ci moom, daf ma ni bàyyi naa leen ak Makan, dénk naa leen Makan, dénk naa leen Makan. Keroog bi ma ñëwee ngénte Makan, fekk mu feebar ndeysaan, barke alxuraan, dama ñëw nuyu ko rek, mu ne ma: "Buur géwél, namoon naa la." Billahi wallahi lazi la ilaha illa huwa, tey mu ngi ci biir suuf. Ce mot-là m'a beaucoup marqué, parce que boobu le vieux était trop malade, mais baat boobu te xam naa ne ci xol bi la ko jëlee. "Buur géwél, namoon naa la." Wallahi azim. Donc Makan Man damay zëmbale, des fois damay tooñ nag, te gars yi duñ ko comprendre. Waaye damay jibal coow, déconner, zëmbale, du dara. Mais Makan, c'est mon frère. Pour dire vrai, c'est mon frère de, sama xarit la de. Waaw, damay sëmbalee nii, déconner, mais xam nga gars yi farandoo yi moom, des fois ñoom warante ñoom làmbaloog léeg ñu génn sax dañ may porter plainte, mais yooyu du dara, day neexal làmb. Fat man làmb li ma ci bañ mooy dérape bi, di saaga ak di wax nit ki baatu, mais man leen lu loolu loo wax ci làmb baal naa la ko.
Ay grand ngàtt.
Grand ngàtt wata. Déggoo Adja démb nee na ma chaque jour ma xeex suñu école ndax grand ngàtt wata, mais jàppee ma ko dara. Siteu a vendu ce combat là, daf ko neexal. Man Siteu boobu laa bëgg gis.
Mi ngi ñëw.
Ah, kooku nag gu mag bi dimanche fii toj ba dimanche ak jàpp.
Zarko sa doom day ak li ma jaaxal, ñaar ñiy bëri ñëpp say xarit.
Ah, giri sa Nduróowaale la.
Gris Bordeaux. Gris Bordeaux, Zarko.
Giri ne li ko naqari mooy liñ koy nduróole ak man quoi. Loolu ko la Yàlla dogal. Zarko sama judduwaal la, Zarko laa faral, Zarko day daan.
Nga ne Zarko?
Day daan.
Nga ne Zarko nga faral?
Day da su ma ko faral lu kan lay faral? Daa mën a faral Gris Bordeaux.
Bokkoog ñii dëkk ay kii di.
Man Zarko ku muy bëreel moom laa faral, mooy sama judduwaale de, di sama géer. Zarko damaa judd gis ko, mu judd gis ma.
Non, Gris moom intellectuel du la pousse.
Waaw, Zarko damaa judd gis ko, mu judd gis ma. Maa ngi moom dañoo judd, ku ci ne gis sa morom.
Kon Zarko nga faral?
Moom laa faral kay.
Jàpp ne combat bi dina neex.
Waa, du yomb nag ci moom, ndax ki muy dajal c'est un voyou, bandit la, agresseur la, voyou la, délinquant de haut niveau la. Xanaa ma Gris Bordeaux bandi la woon biir Fass.
Bandi la woon?
Waaw, Fass ci wuy yu mag yi, narko yu mag yi dëkkoon Fass. Man kay nee naa Zarko ay man bii combat man Yàlla Man bii combat sama naw gi Yàlla bu ci wat.
Gris Bordeaux. Kon nag ci impression.
Non, si Zarko dafa mën a jël ay risques, te Gris Bordeaux agresseur la.
Dafa mën a xeex de.
No wéyu la Fatma. Ah, Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura.
Mais Diène Kaïré, fils de Balla, Diène Kaïré, Zarko, dama la jël nga ne ma damay logique du far.
Waaw.
Dama Diène Kaïré, il faut ñu bàyyi ko mu làmb.
Mais Diène l'a avoué devant son père.
Nee na libéré na papaam sax.
Diène dafa am fu mu jógee, mooy bopp si ndax fa jaar tas yaakaaram.
Zarko mooy kan?
Mooy bopp si ndax.
Daa mel ni ñëw na sax de.
Waaw, moo fa jaar tas yaakaaram. Fils de Balla dund le combat de sa déception.
Ak Lac Rose.
Donc danañ comment, mais seulement Fils de Balla bu mu indeeti ci bés la mu daan indi. Non, na ñëw ak nam daan ñëwee rek. Mooy con la, con bu yu bëri, c'est un robot. Bu mu changé comportement am ci bés. Xale bi yu bëri, xale bu bëri technique la, xale bu juddu bëri la, xale bu mën a bëri la. Donc nee na bàyyam libéré naa la, jàppal ni Diène Kaïré néewluk man laa bëgg a gis. Diène bu bees. Diène ma ma xamoon bi mu ñëw tere gaal gi te sol ensemble kakem bi, ma naan xale bu ndaw bi fu mu dëkk, mu saf sàpp ak làmb, mën a bëri lool. Diène Kaïré boobu la ñuy gis. Te Fils de Balla aussi, Guédiawaye dafa bëgg a war ne que je suis le deuxième lieutenant de Balla Gaye 2. Donc bés bu neex la. Fatma, kii mu ngi xooñ ay ceeb, yow tamit nag Fatma.
Waaw, maa ngi lay kontaanee bu baax, sama chéri, sama xarit, sama. Est-ce que ba tey yaa ngi may nopp ba léegi man?
Non, xam nga Fatma dafa am ñu yàq sama xel. Lañ ma ni Yow raas pàcc nga, Fatma raas pàcc.
Ñi ma nopp daa bari. Man ñi ma nopp bara.
Non, déet Fatma, déet, mais Fatma ni ñu toll xanaa ay Ousmane Tounkara la ñuy jur.
Mais dara, c'est l'âge qui compte tout ça.
Fatma, bu ñu amee Mais bu ñu amee doom ji dee toll.
Mais ñun gis nañ ci lu ne. Mais gis nañ ci lu ne loolu.
Waaw, nga mën nañ jur doom ji mu njool, waaye bu dina ma jaaxal bu njoolee mbaa mu xees moom dinaa la laaj ne la kaay kii fu mu jógee.
Mais ndeysaan, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax buur. Yow suñu xarit nga, suñu lépp nga, macha Allah, wallahi lazim nga nekk nit ku baax bañ la xamee ba tey changé.
Waa, xam nga li may wax rek mooy damay ñaan Siteu rek suñu kàddu yi mu dégg ko ak xel. Waa, bu mu ko déggee xol, ñi ko wër, suñu kàddu yi ñuy wax ci moom bis bu ne, bu ñu ko déggee xol, yaayam nee na ko buur fii la bokk ci ñun, te wallahi nag am na fu ñu ko teg, bañ ñu ko benn yoon, dañoo bëgg rek làmbam dem. Te tubaab dañu qui aime bien châtie bien. Duñu ay supporter, duñu ay fans club. Li baaxul dañ ko naan lii baaxul à haute voix, moo xam ne lii baaxul. Bu waruñu am benn contrainte wala benn peur ci pour ne ko lii baaxul, parce que bu subaa buy yàq la muy yàq mooy bari. Te Siteu li ñu yaakaar ci ginnaawam dafa bari, ginnaawam dafa tàng, ginnaawam dafa yaatu.
En tout cas di gërëm sama frère Makan, ne ko coow li bari na mais du dara. Moom man ak moom, on se sait. Waaw, on se sait sax, on se connaît. Laat Ndiaye, on se sait, on se connaît. Di wax ni rek Baye Alla Ndiaye naan mburu bu mag bi, Aba Chine, le grand malfaiteur. Dimanche la ñu war a ñëw nag. Non, bàyyi le comme ça. Fatma Baye, je les connais en 2012. Baye, on a cheminé ensemble. Ñu bëri loolu lañ comprendre, ñu ne waaw, Alburax la ñuy topp moom la.
Dañ leen di fay.
Waaw, ndeysaan. Baye, on a cheminé 12 ans, man ak moom 12 ans. Baye, maa ko njëkk a xam kuy reporter ci la. Xamal na ma, xamal naa ko, on se connaît. Mais bon, nit ñi moo waaye nag yooyu moom amul solo. Buur daal la ngi continuer sa logique, gëm li mu gëm, nekk ci. Te incha Allahu damay ñaan Yàlla sama borom bi su ma naree teg sama tànk ci lu dëgg, Yàlla moo ko fekk.
Mais dama ko fàtte, Eumeu Sène li mu doon leeral keroog.
Waaw, noonu la ko waxee, ñu jàppee ko noonu rek. Xam nga mag kenn du ko puus nag, nañ ko jàppee ñoonu rek, na ko sa daqal laalu azim. Ah waaw.
Mais Franc ba tey bàyyiwul Eumeu de.
Franc du bàyyi, dafa dof. Franc mbër la. Franc est un con, mbër mu con la, du leen bàyyi. Nee na ma Franc, nee na ma bugguma bàjjen ci làmb ji, bàjjen bugguma ko, ñëpp lay bëreel, sama nekk ci lekkatu mbaam la, warta mën a nite sax ci diggante ba grand bi.
Ñaaña.
Waaw, waa ñu añi. Jackson daf mel ni pare na. Yaa fi commandé woon Fatma ceeb bu ceeb Depuis démb.
Ceeb.
Jackson daal démb gis naa ko daal mu génn jënam yu mag. Waaw, tey teel a yeew, ma ne ko foog nga Fatma de di teral ba teral say wujju. Waaw, dugg na ci waañ wi daal, ceebal la. Acca kon bismillah, bon appétit.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop too tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.